Sëñ Abdou li ma mujj loolu la daa kontaane ci man ba fu nu daje rek 100 000 la may jox sasoo ko ni àllarba ñu jot ba ma sañoon nga fexe ba ma yónnee la ko wala nga woom mu xaw a sori nii mu ni nii ni yaatal leen ma, yaatal leen ma, yaatal leen ma, séen naa dara, am na lu ma séen, am na lu ma séen, may leen ma. Ñu yaatal ko ba mu egsi ba jub ma di xàll mu am ma door am buntu pour nuyoo moom. Mu egsi nu songoo nii roofoo di nuyoo. Bu ñu fi jógee am na ñu may laaj ba xam loolu lan lay jëriñ, lu tax ñuy defante nii doqonte ak yooyu. Ndax nabi nee na lu kulli shay'in sababun, yonent bee wax loolu sallallahu alayhi wa sallam, nee na lu nekk am na sabab. Li waral ñuy defante nii nag ku koy def war ngaa xam lu mu doon. Nee na tasaafaxoo fa innahu yuzhibul ghilla ankum. Nee na noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni moo ni woon tasaafaxoo, saafoonte leen, ndax fa innahu ni ki saafoonte njëriñam moo di yuzhibu dafay dàq al ghilla mbañeel gu ñu la booleeg man te xamoo ci dara, dañ naa boo ko xamoon wax a wax ba nga bañ ma wala nga ragal ma an ko mu wàcc leen génn ci seen xel. Bu ngeen ko defantee rek moo koy dindi, ndax danga naa ah kii li ñu wax ci moom du dëgg, ni mu ma def ni nuyoo ni mu ma defee nii bu ma bañoon wala kii du ma def noonu. Loolu mooy sababu lii doxante. Loolu nag dama koo xoramale fii rek, ndax xam naa ne bu doon feneen du ma ko fa wax, ndax dañ naa waaye kii dafa dof. Fii alxuraan nga xam loo fi wax mu neex ci ñoom nag kenn du fi wax daa dof. Ba Cheikh daa kontaan tey rek la ñuy wax te dëgg la, billaay moo ma tax may wax li.